Jërë ngeen jëf encore, salaamaaleykum gars yi. Xam naa ne namu naa leen, waaye yéen it namu ngeen ma. Tey ñu commencé waat ci chronique bi, dox ndànk ànd ak yéen, gunge leen ci nga xam ne mooy qualification Coupe du monde bi ñu jëm. Di leen wax kontaan naa, maa ngi dégg appel yi, maa ngi gis commentaire yi di wax ne ñun ak yéen ñoo far. Lu ñu mën a am ci information, ñëw partager ko ak yéen. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy suñu bonheur. Mu nekk li nga xam ne tey jii moo nekk suñu kanam, muy double confrontation bi nga xam ne dinañ ko amal fii ak le 25 mars ak bi nga xam ne mooy nekk le 29 mars bii ñu jëm. Ñu war ko jàkkaarloog ñi nga xam ne nag déjà, gars yi, bu leen fàtte ne dañu tëkku biñ leen gagné ci final bi, muy Mohamed Salah bi mu naan gars yi bu leen jooy, bu leen tiit, waaye bu leen mer, ndaxte très bientôt ñun ak ñoom dinañ am double confrontation, te bu boobaa dinañ xool ñun nan lañ leen di def ba fayeeku. Lii nekk loo xam ne si nii égyptiens yi ñun, comme ni mu leen ko waxee, ñu ngi koy waajal. Waaye tamit ñun ñi nga xam ne ñu ngi fii di Sénégal, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy champion d'Afrique, am nañ équipe boo xam ne yaakaar naa ne Égypte du ñu tee, Égypte mënuñu sax tee boo xoolee ba ci biir. Waaye gars yi, tey vidéo bi tey ci li ñuy ñëwaat mooy comment faire pour renforcer encore équipe bi. Bu ñu waxee renforcer équipe bi nag, yaakaar naa ne ñett nit la xel yi di gën a dem, muy Bouna Sarr, muy Malang Sarr bien sûr, ak ba ki nga xam ne mooy Boubacar Kamara ak Sofiane Diop. Mu nekk ñett ñoo xam ne yaakaar naa suñu ñëwee dinañ apporter lu bare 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 bari, surtout côté défensif. Bu ñu amee Malang Sarr mi nga xam ne mu ngi fële sa Chelsea di def foofu liggéey bu am solo, waaye di def foofu liggéey boo xam ne yaakaar naa àdduna bi yëpp teg nañ ci bët. Mu nekk ak suñu gardien bi di Edouard Mendy, du ñàkk moom it en tant que patriote, en tant que ki nga xam ne ñu bari ci équipe nationale seede nañ ne moom moo leen convaincre ba ñëw. Kon bu dëkkee benn Sénégalais boo xam ne ñu ngi koy xaar, yaakaar nañ ne dina def le tout pour jëli ko andi ko fii. Malang Sarr nag, ñu leen di fàttale ne moom mun na jouer axe, waaye mun na jouer tamit latéral gauche. Boo xoolee sunu axe bi baax na, sunu latéral gauche baax na, waaye bu gënee baax it dañuy jël. Mu nekk koo xam ne yaakaar naa ne amoon na ay coow tuuti ci début ba biñ koy woo diggante moom ak Aliou Cissé, mais Aliou Cissé bravo, parce que finalement on a compris que ne moom intérêt lay xool ak comment faire pour gagner. Di ko wax Aliou Cissé encore courage, te tamit continuer ci lancé boobu noonu, continuer convaincre, parce que équipe bi ñun fi ñu teg suñu bët mooy comment faire pour être plus loin ci fële di Coupe du monde 2002. Bi ñu demee quart de finale lañ yem, mais bii fa naa yaakaar ne bu ñu demee ba finale sax baax na, parce que buñ ko évaluer ak finale biñ perte woon ñëw gañewaat, bu ñu demee fee war nañ mën gën a sori. Di wax ne am nañ équipe bu ko gañe. Dëgg la, équipe bi fu mu toll nii manqué wul dara. Bu ñu waxee dëgg rek, am nañ lépp, waaye tamit yokku cere dolli ñeex day gën a baax. Léegi dañuy waxaat tamit ci ki nga xam ne mooy Boubacar Kamara. Je crois que kooku dossier am du xaw a difficile de trop, parce que nekk na koo xam ne seetaan naa ko personnellement, mu ne équipe nationale kenn mësu ko contacter, tëjulu leen buntu, waaye kenn daf ko mësul woo, te jamono yi soxla nañ koy am naa yaakaar ne dinañ ko woo. Te moom boo xoolee ci final bi, gis nañ benn vidéo bu xawma yaayam, en tout cas kum jabaram wala kum bokkal kër, di ko filmer nii Sénégal bi mu gañee coupe bi, mu nekk foofu di yuuxu, di wane contentement, di wane na kat moom sénégalais la, te sentir na final bi, sentir na li dëkk ak ki nga xam ne mooy ñaari joueur ci Sénégal, ku ci mel ne Bamba Dieng, waaye tamit ku ci mel ne Guèye ci milieu terrain bi. Ñoom ñett ñu bokk équipe, te foofu ñooy ànd, ndax dañ leen di gis parfois ñuy ànd di dem juma di julli ji. Korité bi gis nañ leen, ci Tabaski bi tamit gis nañ leen. Yaakaar naa ne kooku su amee ko wax ak moom tuuti rek daañ ko am, te buñ ko amee ci milieu terrain bi, pour man loolu lu baax la, parce que bu ku ci mel ne Idrissa Gana Gueye wala ku ci mel ne Kouyaté, ñooñu yaakaar naa ne buñ demee Coupe du monde, xam naa ne dootuñu mën a demati, ndaxte ñoom ñu ngi jëm mag. Te kon day baax ñu teel a am xale yi, teel leen a miinal, waaye teel leen a def patriotisme ci ñun, ci réew mi dafay baax. Waaye itam kii di Sofiane Diop nekk na dossier boo xam ne un peu compliqué, mais mun na nekk lu yomb, parce que boo xoolee moom dafa nekk ci diggante ñetti nationalité, muy Sénégal, marocain ak kii di France. Te instant bi mu nekk Espoir de France, dafa def liggéey bu am doole, waaye dafa nekk koo xam ne ràññee nañ ko fa lool lool. Mu nekk ki nga xam ne mooy suñu milieu terrain bi, Krépin Diatta. Ñàkkul ne ñoom ñaar parfois ñu ngi waxtaan. Krépin bu dee moom it mun na ci gën a jàpp, wax ak moom, dina xamal ne Sofiane Diop soxla nañ ko fii ci équipe nationale. Mu nekk koo xam ne tamit ñetti dëkk yooyu yëpp ku ne soxla nañ ko, waaye Aliou Cissé yaakaar naa ne moom du nekk ko.